Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la ñuy jaare nag nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp ak kilifa aada yi, nuyu suñu kilifa gi ñu toogal muy Baye Serigne Cheikhou Amadou Seck, nekk imaamu ratib bu Thiénaba, nekk fii ci grande mosquée di fi liggéey liggéey bu am solo. Waaye toog na ci jataay bi Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, moom tamit ànd ko ak chef de quartier yi di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am am solo la. Toog ci wetam El Hadji Ngagne Demba Sarr mi nga xamee ni tey mooy yore kàddu Cheikhu Thiénaba, toog Serigne Makhtar Seck, nekk tamit imam ci grande mosquée bu Thiénaba, ak Baye Serigne Talla Yadd mi nga xamee ni tey moo fi représenté mag ñi nekk ci pencim Thiénaba, daayira Zikrullah ak waa Beyti Rahmati ak mag ñi nga xamee ni ñoom ñoo tawul Cheikhu Thiénaba liggéey bi nekk ci penc mi. Toog ak Serigne Madické Seck ak mu bàyyi Serigne Jibrilu Seck, toog ak Serigne Mor Talla Seck mu bàyyi Serigne Cheikhou ak njaboot gi. Ñoom ñoo toog war a jàkkaarloo nag ci ndigalal Cheikhu Thiénaba, waxtaan ak njaboot gi. Waxtaan wi nag duñ ci guddal, Serigne Alsane Ñaana Seck la ñuy jox kàddu gi. Bu ko defee moom mooy ubbi waxtaan wi. Su daaneelee rek ñu jox Serigne Cheikhou Amadou Seck mu waxtaan ak ñun jëm ci li nga xamee ni moom mooy jullit Korité 2022 fii ci Thiénaba ci ndigalal Cheikhu Thiénaba. Ñu jox kàddu gi Serigne Alsane Ñaana Seck.
Salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi ak wëlëre yi, ñu ngi yëkkati kàddu nuyu ak ziar ak ndokkeel di ko jëmale ci mbooleem ci wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, Muhammadu rasulullah. Jiital ci nuyoo boobu nag Baye Serigne Thiénaba, Baye Cheikh Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak ànd ak wér gu yaram, di imaam ratib sëñ Cheikh Amadou Seck ak imaam yi bokkal jumaa ji yëpp, suñu maxtaar ngi toog, di nuyu Alaaji Ngañ Demba Sarr, porte-parole sëñ bi, di sunu jarbaat, di nuyu Baye Talla Yàlla di nga xam ne ci magu jumaa ji la bokk, di nuyu Baytu Rahmati ak daayira Sukkurlaay, di nuyu mbooleem ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, waaye di nuyu dawaayir yi ci Thiénaba ak association yi ak regroupement yi ak mbooleem fu taalibe Thiénaba ne tey bëgg diine ji ak tarixa bi. Ñu yëkkati kàddu yoo xam ne sëriñ bi def na lam daan def, beesalaat ndigal li ak yónnee bi ci imaamu ratib sëñ Cheikh Amadou, ndax ñëpp bokk nañu xam dëkku diine bu toll ni Thiénaba Seck. Jamono bu ñuy waaj koor, kàddu dina jib jóge ci sëriñ bi. Jamono bu ñuy waaj kori, kàddu dina jib jóge ci sëriñ bi, ci ay bëgg, ay doxalin ak ay taxawaay ak ay beesal ndigal ci ñi nga xam ni aju nañ ci Thiénaba, seen nopp nekk fi, seen bëgg-bëgg nekk fi, seen yaakaar nekk fi, seen pas-pas nekk fi. Nga xëy nu Thiénaba, kañ la Thiénabay julli, kañ la Thiénabay woor, loolu rek la ñuy déglu. Nit nag bu amee ñu koy déglu, faw mu di leen orienté. Loolu moo tax jamono bu ne sëriñ bi dina yëkkati kàddu beesalal ko ci imaamu ratib, mu wax bis bu ñu bëgg a julli ak nan la ñuy jullee ak nan la ko sëñ bi bëggee. Loolee nag moo tax mu waral jotaay bii. Di ñaan nag mboolem ku xëy aju na Thiénaba ak mboolem ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, di wax ne sëriñ bi, sëñ Assane Seck, xalifa bii fi nekk, sarixa bépp la fi toogal, lislaam bépp la fi toogal, Sénégal lépp la fi toogal. Lépp lu muy digle ci sarixa bi lu wér a wér a wér, lu mu càmbar ba xam ne lu wér, ndax fa ko mag ñi tegoon démb ak barki démb, foofa rek la koy teg. Kon kàddu yooyu nga xam yónni na ko imaamu ratib sëñ Cheikh Amadou, ñu déglu ko. Bu jibee rek ñu xam ne imaam waxul, sëriñ Thiénaba mooy wax. Imaam waxul, sëriñ Thiénaba mooy wax. Sëriñ Thiénaba mooy wax, jaarale ko ci imaam, mu digle ko ci njaboot gi. Tey muy lu yell, lu jaadu, lu war a am, lu rafet nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ayyadakumullahu wa nasarakum. Yéen bokk jullit yi, yal na Yàlla dolli nu ndimbal lu biir ak lu biti. Kàddu gi nu yëkkati, kàddu Seexu Canaba Baay Sëriñ Asan Sekk. Bi Yàlla dogalee nuy seenu weeru tedd wii, dafa yëkkati woon kàddu ak njaboot gi, nuyu ñëpp. Mi ngi delluwaat di nuyu ñëpp, siyaare ñëpp, mi ngi delluwaat di siyaare ñëpp, nangu ñaanu ñëpp, ñaanal ñëpp. Yal na Yàlla boole nangul ñaan gi, muy Sénégal gépp, muy kilifay diine yi, muy kilifay aada yi, muy bokk jullit yi, ba ci chef de village yi, ñoom ñëpp. Sëñ baa ngi dellu dee ndokkeel, di ñaan lii nga xamante ni mooy teraanga ji Yàlla teroon Sénégal, muy weeru koor. Lu ci barke yal nañ ko Yàlla jox, lu ci ngëneel yal nañ ko Yàlla jox. Sëñ baa ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di wax nag ñi mu bokkal Thiénaba, soññoon na leen, soññi njaboot gi, mu ngi leen di jaajëfal ndax tàmbali woon nañu ci ndigal, ñu ngi àggale ci ndigal. Yàlla na ànd ak ngërëmal sunu boroom. Muy wax nag ñi ci biir réew mi, Thiénaba ak li ko wër ak Sénégal fépp taalibe Thiénaba nekk te baaxoo daa wari si, ndax wari si moom siiw na ci Thiénaba. Mu ngi leen di woo na maam yi daa wuyoo, bàyyi di ko wuyoo, ngeen tey taxaw taxawaayu bàyyi ak maam yi. Sëriñ bi woo na leen na sëñ Thiénaba daa wootee. Yàlla na ngeen mën a ñëw na ngeen daa ñëwee ci jàmm ak salaam ak barke ak ngëneel. Di gërëm dëkk bi nag ndax ñooy dalal gan yi, di gërëm jàkka ji, di gërëm waa jàkka ji, di gërëm daayira bi, di gërëm taxawaay yépp, di sant rajo yi ak seen taxawaay, gindi ko Thiénaba ak réseau bi ak, dégg nga ko, kenn par kenn ba ñëpp àgg. Sëñ bi teewal na ci ñoom cant ak ngërëm ak ñaan. Léegi nag julli gi moo fi des. Julli gi incha allahu fas na yéene defal ko suba ak jàmm. Sëñ baa ngi yëgle nag ni 9 heures juste juste la ñu bëgg a taxawal julli gi. Comme 9 heures la ñu bëgg a taxawal julli, bëgg nañ ak ñi jege ak ñu sori ñëpp yëg ko, kenn ko rek waxtu nga jóge sa kër fekke se ko, yaa ko xam, yaay xam nooy faboo, nooy ñëwee. Waaye su sañoon daal 9 heures juste danañu taxawal julli gi, lépp àgg ci jàmm ak salaam. Ñu ngi ko yëgal dëkk bi, ku ko yëgal na nga ko yëgal sa moroom. Ñu ngi ñaan ci Yàlla it, Yàlla mu baax mi, lu mu ci mayoon maam yi ak baay yi démb ak barki démb, Yàlla nanu ko may. Nin ko wooreek jàmm, woore kook jàmm, Yàlla nanu saxoo jàmm, fekkewaat ko at yu bari. Sëñ baa ngi ndokkeel ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññe nag ci muuri koor yi. Muuri koor yi nag fii ne mënees na koo génnee. Li gën nag mooy li mat. Li mat mooy 2 kilo ak liibar. 2 kilo ak liibar bu tegal bar ci loxo mooy li mat dëgg, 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 dëgg. Ndax pot yi nañ koy indee, ñu bari danañu koy xam, waaye duñu xam lu muy natt foofa, muy indi coono bi. Pot yu ndaw yi ñeenti pot ngay natt muy benn bopp. Pot yu mag ñaari pot ngeen, boo ko peesee nag màndaxe ko, dana la jox 2 kilo ak liibar, nga daal xam ne lii mooy natt bi. Soo ko mënee, soo ko mënul na nga def 1 kilo 500. 1 kilo 500 bi yoon na, waaye ci kaw ki génnee mocce. Su fekkee nag xaalis la, moom mooy li gën. Xaalis ku génnee 1400 dina baax. 1400 boobu bu ne baax na, ndax prix yi yemul, yokkute am na. Ku mën a génnee xaalis baax na, ndax boo joxee dugub bi da koy jaay wala leneen ak leneen. Ku téye xaalis nag mën a di jël sa bopp mu gën a gaaw. Lii mooy li nga xamante ni sëriñ bi yëkkati na ko, jëme ko ci bokki jullit yi, bokki taaliba yi, xarit yi, wëllëre yi, réew mi, rawate Thiénaba ak li ko wër, rawate nag ñiy wuyoo Seexu Thiénaba. Yal na Yàlla dimbali ñëpp te gën leen a dimbali. Yal na Yàlla sàmm ñëpp te gën leen a sàmm. Yal na sa Borom aar ñëpp te gën leen a aar. Moom Seexu Thiénaba it, yal nañu ko Yàlla sàmmal. Ndax kat ker gu féex mënta ñàkk ci ku tàng, mënta ñàkk ci ku sedd. Kilifa nag ker gu féex la. Yal na ko Yàlla gën a féexal, Yàlla mi ko def kilifa, Yàlla na gën a féexal, gën a féexal njaboot gi. Yërmandeem ci njaboot gi, Yàlla na ko Yàlla dolli, waaye njaboot gi nangu gi it, Yàlla na ko Yàlla dolli. Ñu ngi sant Yàlla, di gërëm ñëpp. Ngañ yow it fi nga nu féete, nu ngi lay gërëm, ndax sa maam yaa ngi koy jàppale, di nu jàppale nun ñëpp. Yaa ngi dox rafet na, Yàlla na jëm kanam. Yaa ngi taxaw rafet na, Yàlla na jëm kanam. Sëñ Muxtaar moom taxul ñuy wax moom. Moom fi mu nu féete ci ndimbal nun ñëpp gis nañ ko. Waaye nag inna laa la yansuru man yansuruhu wa anna laa la qawiyyun asiisun. Lii daal mooy kàddu yi. Yéen réseau bi nag, seen bopp ngeen liggéeyal, waaye du tee ñu gërëm leen ngir seen bopp, gërëm leen ngir nun, gërëm leen ngir diine ji, gërëm leen ngir taxawaay bi.
Jërëjëf sëriñ Cheikhou Amadou Seck, macha Allah. Kon kàddu Baye Cheikhou Thiénaba mu ngi noonu jëm ci njaboot gi. Kon yéen ñi nga xamee ni seen nopp mu ngi fii ci biir Thiénaba, wala seenum xel mu ngi Thiénaba, wala yéen a ngi déglu ndigal lu jóge Thiénaba, ndigal lu fi jóge mooy suba incha Allah ci altine ji ci la ñu war a julli julli korité. Julli gi nag fii ci Thiénaba, ci ndigal Baye Cheikh Thiénaba, 9 heures, ku bëgg a julli danga julli kaay rek na la fa 9 heures fekk incha Allah. Loolu la imaam wax ci ndigalal Baye Cheikh Thiénaba. Macha Allah, kon njaboot gi déggee ko noonu. Yàlla na Yàlla def ñu def ko ay yoonu yoon ci barke yonent bi, waaye Yàlla nangul ñu suñuy koor, muuri koor yi tamit. Dégg ngeen li ci imaam Serigne Cheikhou wax, mu ngi koy fàttali mbokki jullit yi, di ko fàttali njaboot gi, di ko fàttali taalibe yi. Jaajëfal na tamit El Hadj Ngagne Demba Sarr mi nga xam ni moom mooy porte-parole xalifa bi, ci liggéey bu rafet bi nga xamee ni macha Allah mu ngi koy def ci wetu Baye Cheikh Thiénaba. Jaajëfal téléspectateurs yi nga xamee ni tamit saa su nekk ñoom ñu ngi déglu rek ndigalal Thiénaba.
À travers média bi nga xamee ni mooy presse Thiénaba, di presse Baye Cheikh Thiénaba, muy Thiénaba TV, muy T24, muy Daour TV, muy tamit Gindiku FM bi nga xam ni rajo bu nekk fii la biir Thiénaba, di fi liggéey liggéey bu am solo. Jaajëfal nañ leen, jaajëfal njaboot gi. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen fii ci biir saalu kër gu mag ci kër Baye Cheikh Thiénaba. Joxante dig daje incha Allah suba ci jullikaay ba. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant,